Ginnaaw bu ñu bàyyee ko ci loolu cuun, ñu jàllaat également fan yëpp moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo lëmbee bile actualité, ñu gën ko xam ci Pierre Robert, doon ab doomu français boo xam ne sax tout à l'heure ñu ngi may signaler ne ñu ngi ko teg loxo France le 1er avril 2025 la ñu ko teg loxo foofale ca France. En tout cas di nuyu Sentinelle bu baax a baax. En tout cas, merci beaucoup d'être là. Pierre Robert moomee tey dafa mel ni yéenekaay bii di Libération ñëwaat na ci am lenn loo xam ne indil na ko ci wàllum xibaar ci audition ba ak këram gi nga xam ne dafa branché woon ab caméra de surveillance, nga xam ne lépp lu daan xew moom danaa mën a toog fi mu toog di ko mën a gis, di mën a bànneexu. Qu'est-ce qu'on peut retenir exactement ci li nga xam ne Libération ñëw na ci ak ñun tey ak ki nga xam ne moo di Pierre Robert?
Waaw, waxal sant ne mu nuyul ñu magistrat français bu tudd Margot Pégis.
Tey sax war nañ ñëw ci audition France, incha Allah.
Ah, war nañ fi ñëw.
Ci live TikTok bi, waaw.
Voilà, ah, Sentinelle dafa war a ñëw ci audition bi.
Non.
Ci émission bi.
Non, ci sama live bi may def.
Ah, Sentinelle.
Tey war nañ ñëwaat ci audition ba France ak yooyu noonu, incha Allah.
Waaw, ne ko mu nuyul ñu juge bi tudd Margot Pégis. Voilà, juge la ci tribunal bu Paris. Waaw, kooku magistrat bu baax la. Magistrat bu baax la. Sentinelle, nuyul ma ko. Bamba, Pierre, boo bëggee nit ku yab Sénégal rek ak Afrique. Ah ah.
Est-ce que du nit ku yeb humanité rek?
Voilà, boo bëggee gis ku yab Afrique, da ngay dem ci Robert, Pierre Robert. Pierre Robert mii, li ñu koy waxal yemul Sénégal, Mali sax di nga dégg coow seen coow. Ama à moins que ñu nëpp nëppal ko. Lu mu def Sénégal, loolu def Mali, di ko def Maroc. Tubaab yi xam lu ñu koy tuddee, dañ koy tuddee Epstein français, le Epstein français. Xam nga Epstein dafa am, yaa Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein lii lay def, pratique, ce sont les mêmes pratiques. Pratiques yi lan la? Day lu ñu tuddee exploitation sexuelle, trafic de mineurs, d'accord, jël ay xale, présenter leen ay nit ñoo xamante ni ñoom dañ leen di jaay, di tëdd ak ñoom et pare contre ay xaalis yu dul jeex. Jeffrey loolu la doon def, Jeffrey Epstein loolu la doon def. Am na benn campagne am, benn xaritam, benn copine am, mu ngi États-Unis jamono ji, dañ ko tëj pour ça. Mooy kooku da ko doon jàppale ci recrutement de mineurs après abus d'une exploitation sexuelle. Léegi ki nga xamante ni moom mooy Pierre Robert. Pierre Robert, lu tax mu yàpp Sénégalais yi, yéen Sénégalais yi, Pierre Robert da leen yàpp. Lu ñu fekk ci moom d'abord, bu ñu ko jàppee, mu ngi toll ci ëpp na 52 000 fichiers. Xam nga dama jàppoon fii Kocc Balma, après ñu naan non, 1000 fichiers moom bëri na di. Kii dafa yore 52 fichiers. Et je rappelle que 52 fichiers, 52 000, excuse-moi, te 52 000 fichiers. Fichier mooy lan? Fichier mooy un ensemble de documents, mooy fichier. Waaw, nga yore si 52, ça veut dire que un seul fichier par exemple mën na am 1000 éléments wala deux éléments est bon bëgguma yokk si loolu. Fichier par exemple mën na am plusieurs éléments pour mu bañ a juum. Léegi supposons ñu ne la yor na 52 fichiers, comme yow sa ordinateur am nga plus de 1000 fichiers, mooy document bii bind nga ci code pénal, loi sénégalaise, décret, yooyu mooy fichier. Léegi nga yor si 52 000. Loolu lañ fekkee ci moom bu ñu ko jàppee. Loolu France la. Ñu jàpp ne lu toll ci 200 xale ay victimes lañ, et parmi xale yooyu ñenn ñi ay ñu ëpp sénégalais lañ. Xale yooyu ay sénégalais lañ. Loolu moo tax ñu jàpp les 14 personnes, parce que 14 personnes yooyu ñoo permettre. Waaw, ñoo leen ko defee fii. Te Pierre Robert moom, lu tax mu doy waar, moom dafa branché caméra këram, muy exiger les formateurs sexuels di indi xale yi di tëdd ak ñoom ci kër gi, mu toog fële di manipuler caméra bi di gis. Xam nga caméra, am na caméra yoo xam boo ko branché sa kër, même boo demoon dëkk bu gën a sori, loolu da nga koy gis sa téléphone wala sa ordinateur. Léegi moom loolu la def, mooy branché caméra yi, gars yi bu ñëwee di tëdd ak ñoom, mais ñiy tëdd ak xale yi, ñoom xam nañ ne dañu di filmer parce que ils sont payés pour ça et c'est extraordinaire. Moo tax Ahmed Lo moom, non, Ahmed Lo ku doy waar la, Ahmed Lo ku doy waar la. Léegi loolu mu ngi commencé 2025 bi nga xamee ne dañoo, 2024 plutôt, tribunal parquet bu Beauvais, Beauvais France la, moom moo commencé def li benn enquête boo xamante ni c'est par rapport à des faits yoo xamante ni dañ jàpp ne réseau boo xamante ni dafay recruter ay ndaw, des fois ay mag, pour ñuy jaay ni di leen di jaay, di leen tëddee. Donc ndaw yooyu aussi du ay jigéen, ay góor lañ.
Donc yu ñu jàppee góor ñi, da leen di sodomiser, da di tëdd ak ñoom, di leen foyer, donc def ay pratiques sexuelles entre hommes. Léegi 2025, précisément avril le premier, la ñu jàpp ki ñu jàpp ne moom mooy le chef du réseau. Le chef du réseau présumé, et d'ailleurs ce n'est plus un présumé, moom mooy Pierre Robert. Bu ñu ko jàppee le 1er avril, alors ñu jàppale si yeneen ñaar. Yeneen ñaar yooyu, c'est des Français aussi. Ñoom ñu ngi leen di jàppee fële ci France. Kenn ki mu ngi tudd Adrien Bastard, keneen ki mu ngi tudd Laurent Cave. Laurent Cave, bu ñu jàppee Pierre le 1er avril, danoo jàppaale balaa une semaine ñu jàppaale Laurent Cave, ñu jàppaale Adrien Bastard. Adrien Bastard, bu ñu leen jàppee, ñu def leen garde à vue yi 3 fan, après ñu daal di leen tëj. Le 12 août 2025, ñu may Adrien Bastard li ñu tuddee contrôle judiciaire, ñu bàyyi Adrien Bastard. Léegi ci bi nga xamee ne dañoo nekk garde à vue, bu ñuy laajee Pierre, moom dafa tontuwul, maanaam lu ñu ko laajee ci li ñu tuddee li ñu koy tuumaal, moom réseau bi moo ko moom et cetera, dafa noppi. Mais même bu noppee, téléphone yi moom day wax, parce que am na discussion, am na mail, am na conversation yoo xamante ne ak document yi nga yore sa ordinateur. Loolu suñ ko exploité, dañuy gis ne même boo noppee yow, am na yu lay, am na fay yoo xamante ne daf lay incriminer. Alors ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñaar ñi, mooy Laurent Cave ak Bastard Adrien, Adrien Bastard, ñoom dañoo avouer que ne ñoom dañoo bokk ci réseau wala cercle homosexuel, maanaam dañoo bokk ci groupe boo xamante ne ñoom ay góor jigéen lañ, góor jigéen lañ. Te ki nekk seen chef, maanaam nekk ci kaw kii bi, cercle bi, ce n'est rien d'autre que Pierre Robert. Loolu mooy wax amagul, ñëwaguloon Sénégal. Léegi Pierre Robert boobu, dañoo gis ne Sénégal fii, këram nga xamante ne Saly la, daf ci branché ay caméra yoo xamante ni bu ñu mu jël di tëdd ak xale yi, moom da leen di gis. Donc boo leen mënee gis depuis la France, kon mën nga après chaque enregistrement mën nga jël fichier bi. Loolu c'est ñi yore téléphone ci seen, ñi yore caméra ci seen kër yi ak seen téléphone yi, xam nañ ne bu ñu paree, bu ñu bëggee li xewoon démb yëpp, mën nañ ko sotti seen ordinateur. Loolu ñu ko yore mun na ñu waaw. Voilà, léegi loolu la def. Léegi mu branché caméra boo xamante ni daf koy permettre bu ñu tëdd ak xale yi, ñu gis leen. D'accord. Benn Adrien Bastard nga xamante ni moom complice la, mu avoué que ne jënd na ay vidéo yoo xamante ne ay góor ak góor ñooy tëdd, jënd na ko ci loxo Ahmed Lo. Ahmed Lo boobu dañ koo jàpp, bokk na ci 14 personnes yu ñu jàpp ba pare envoyé leen en prison barki démb. Ahmed Lo mooy ki nga xamante ni moom lañ jàppee woon Wakaam, d'accord. Te Ahmed Lo, su ma juumulee, c'est un tailleur, il a 40 ans. Ahmed Lo, c'est moom, non seulement moom day tëdd xale yi di leen fowe, mais Ahmed Lo dafa am lu ñu tuddee VIH. Ahmed Lo est atteint de est porteur du virus VIH sida. Alors ci loolu, effectivement, Adrien Bastard effectivement ne moom jënd na vidéo ci Ahmed Lo, sénégalais la. Ahmed Lo moom ñu jàpp ko ci commission rogatoire bi nga xamante ni moom la juge français yi def. Léegi bu ñu defee investigation yoo xamante ni France lañ ko defee, danañ leeral ne am na ay image yoo xamante ni ay xale yoo xamante ni xale yooyu dañ leen di tëddee. Maanaam image yi moom gis nañ ko, ay xale yu ñu tëddee, mais xale yooyu du ñu ay tubaab, donc ay noir lañ, donc ñenn ñi ay sénégalais lañ. Alors ñu gis loolu effectivement, bu ñu xoolee téléphone Pierre bi, maanaam conversation yu Pierre am ak kii tudd Biram Senghor. Biram Senghor dafa am nu ñu koy tuddee. Biram Senghor mooy, xam nga, groupe bu ne dafa am ko gën a sadique. Biram Senghor bokk nañ si gën a sadique, parce que moom dañ ko tuddee Boubacar Souiti. Boubacar Souiti lañ koy dakkantal. Donc il s'appelle Biram Senghor di Boubacar Souiti. Te démb waxoon naa leen fii seen âge ak lu ñu liggéey. Moom Boubacar Souiti boobu ñu gën ko turam nekk Biram Senghor. Alors moom aussi il est porteur du VIH sida, mais terewul da doon tëddal aussi ay xale yi, di leen jàpp, di tëdd ak ñoom. Jàpp nañ ko Sénégal depuis la semaine dernière, jamono ji mu ci kaso bi. Alors ñi nga xamante ni ñoom ñooy France, sànq ma ne le juge Margot Pégis, parce que juge Margot Pégis moom moo envoyé fii Sénégal fii la semaine dernière, maanaam jouru tey bii, la semaine passée, ñoom ñu ngi woon Sénégal et pare, d'accord, di def ay recherches te ñun xamuñu ko. Donc juge boobu mooy Margot Pégis, moom moo envoyé au Sénégal une commission rogatoire, ñëw yónni fi ay ndawam, ni ñëw fi ñaari juge, deux greffières et quelques officiers de police judiciaire pour ñu assister Wala ñu collaborer ak DIC bu Sénégal, sous li ñu tuddee la direction des autorités judiciaires du Sénégal, pour ñu mën a def li ñu tuddee démantèlement de ce réseau là de 14 personnes ñi nga xamante ni l'essentiel de ces 14 personnes là, tous les formateurs sexuels sont porteurs de virus. Te ay xale lañ doon jël di tëdd ak ñoom, di leen forcer défense que parce que enquête bi dafa révéler qu'il y a ce qu'on appelle des viols sur mineurs de moins de 13 ans et que c'est des enfants, des garçons, ay garçons la. Léegi ñooñu, bu loolu bu amee, li ñu tuddee la division spéciale de la cybercriminalité mu jéem mu def lu ñu tuddee exploitation technique des appareils. Ci la ñu découvrir 52 000 fichiers ginnaaw bu ñu ko retrouver France ci loxo en tout cas Pierre Robert ak ñi nga xamante ñoom ñooy ay complice am. Complice am yooyu, c'est ki nga xamante ne mooy Adrien Bastard ak ki nga xamante mooy Laurent Cave. Donc ñooñu ñu topp leen. Léegi nag, ci loolu nga xamante ni mooy li am, au moins jàpp nañ ne 200 nit ñoom ay victimes lañ, maanaam 200 xale ay victimes lañ. Léegi 200 xale, yow, supposons Sénégal, xam nga 200 xale si ba kii, c'est-à-dire que supposons moyenne, nga ne moyenne famille bu ne am cinq enfants, cinq enfants, famille bu ne cinq enfants, ñu def 200 divisé par cinq, 20, quatre fois cinq, 20, ah, zéro zéro, c'est 40, 40 familles, 40 familles. Te loolu sax léegi supposons xale ba ne te parce que jàpp ma ne famille bu ne mën nañ fa jël ñaari xale. Waaw, léegi supposons 200 enfants, c'est 200 familles. Léegi jamono jooju ñu di def loolu, ñooñu jamono ñu leen di def loolu, ñooñu ay xale lañ. Waaw, weesu na 100 familles sax, voilà, pour bañ a juum. Léegi supposons jamono bi ñu leen koy def ay xale lañ, parce que dañ ne mineur moins de 13 ans. Léegi ñu ne il y a 10 ans ñu ngi koy def, ça veut dire que depuis 2015. Léegi depuis 2015, jamono ji ki amoon 13 ans 2015, soo ci doolee 10 ans, am na 23 ans. Am na ñoo xamante ne dañuy teel a marié à l'âge de 23 ans. Waaye supposons jamono jooju xale boobu moom, bu fekkente ni moom dañ koo tàmmal loolu, mu dem ba tàmm ko, parce que des fois da ngay gis naan bu ñuy def seen confession dañ naan man dañ maa abusé bu ma nekkee xale. Léegi suñ la abusé bi nga nekkee, voilà, bi nga nekkee xale ñu abusé la, parce que am na ça jibi, je pense que moom loolu la wax, moo dañ ko abusé bu mu nekkee xale. Léegi suppose ñu abusé la bi nga nekkee xale, nga màgg, am na looy tàmm ci xale donte jaaduwul, da ngay dem ba da ngay jàpp ne loolu lu baax la, da ngay jàpp ne loolu noonu lañ la war a yaree, noonu nga war a mel. Léegi supposons nga tàmm ko depuis xale, ñu defal la ko, donte yow yarewuñ la ko noonu, mais ay nit ñu bon ñoo la ko def. Donc nga tàmm ko, ñu tàmmal la ko ba nga màgg, ba nga am 23 ans, kooku du neex a génnee ci cercle yooyu, parce que loolu la xam. Te très tôt da nga ko tàmmal mbirum sexualité, mooy avant même mu am 18 ans tàmmal nga ko mbirum sexualité, mais fi mu ko orienté baaxul, mooy yóbbuwoo ko ci fu mu war a jaar, fu mu war a dem, nga da nga ko yóbbu foo xamante ni da koy pervertir. Et loolu c'est extrêmement grave. Léegi supposons ñooñu, ñenn ñi ñi ci am feebar, parce que ñi leen doon former di tëdd ak ñoom, ñooñu dañoo am feebar bi. Léegi ñi am feebar ñi, te nee nañ aussi ñi nga xam ne ñoom scientifique dañoo prouver que ne feebaru sida de bokk na ci lu mu gën a gaaw wàlle, mooy góor a góor bu ñuy sekk. Waaw, léegi supposons léegi xale yooyu ngay tëdd ak ñoom ay plusieurs fois, ba Pierre Robert war ci am plus de 52 000 fichiers, ba mu war ci am. Non, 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 loolu sëñ bi seen loolu c'est extrêmement grave. Ça, c'est un réseau criminel, parce que le viol, c'est un délit, un crime au Sénégal par exemple, et on viole des mineurs.
Moo ci am mooy bu fekkee ne jëluñ la tey ngay def traitement, daf lay teel a escanté, da lay doo yegg fenn, da ngay dee. Loolu moom mooy wax ci.
Boo jël entrée.
Léegi voilà, léegi su dee teeluñ def traitement ci xale yooyu, kon mën nga joxte ne am na ñu ci dee.
Non, du jeex.
Waaw, bu dee léegi def nañ, te gëm naa ne est-ce que def nañ traitement?
Gannaaw 2015.
Bu ko defee dañ seen
parce que Sénégal bi, waaw, dañ koy xam, voilà. Léegi su payee xamuñu ko, ñu nekk dans la nature di dem.
Mais nag cuun foofu. À part ñi nga xam ne ay donga daara la, ñu jox leen ay sëriñ daara. Ñu indi leen fii Dakar di leen yalwaan loo. Te loolu souvent sax du doon ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi wala sénégalais yi nga xam ne ñoo dëkk ci yenn gox-goxaat, pour bañ a stigmatiser ñenn. Beneen bi mooy ñi mu gën a doon tey mën na amee Sénégal, mais dana bëri ñoo xam ne du ñu doon ay sénégalais, parce que sénégalais buy bàyyi doomam ci noonu ak lu mu ñàkk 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 di bàyyi doomam noonu ak ni sénégalais mel ci doom. Xam nga ñun dafa am lu ñu am sens wu, te loolu mi ngi commencé di dañ, muy famille bool bi. Gis nga cuun, bool bi ma daan faral di wax, boolu añ bi, Loolu yar bi gën a am solo ci Sénégal. Man fan yële def naa expérience bi parce que dama dem Touba ay at ci ginnaaw. Ñu tegal ma cere, cere ji ñeex mi neex lool. Ma mais ma lambee doomu cere bi, joxuma suñ doomu cere quoi, maanaam cere ji wow ak yu demee noonu quoi. Ma laajte lu tax lii, ñu ne ma cere ji ñu ngi ko jënde ci épicerie diw, soxna si transformé cere nangam. Ma ne ko non, suñ kër ñun au lieu ñu togg fi cere, lay ko, mooñ ko, sadd ko fi ba pare tay ko cere mu teg. Ñun nga xam ne dañu sax am machine wal, ñun ñoo doon walal nit ñi comment nangam. Ñu wax, ma ne leen: est-ce que xam ngeen fii ngeen jëmee réew mi, fii ngeen jëmee, fan ngeen yegg? Ma ne leen fi waa Ndakaaru toll, nga xam ne reer dootut amati, te bu reer amatut, xale bi da ngeen koy bàyyi mu dem jëndi mburu def ci sandwich wala nangam wala hamburger comme niñ koy defee. Bu génnee dajeeg tonton saay saay comme ndaw sama cousin mooy ah nettali woo ko nangam nangam. Ma ne ko déedéet, bu ma la ko nettaliwul mooy da ngay comporté wu comme ni sa ndey daan def bi mu daan toggal sa wayjur wu góor wala nangam nangam, pas comme nii, parce que noonu ngay toggee sa doom di ci doxee, di ci xam, di ci yaru, di transmettre savoir boobu ak yooyu. Noonu la ñuy defaale ci yar bi. Ñun dañ daan, man dama man mën naa ne goneek Mbuur laa, mais dañ ma joxe woon Touba pour ma dem yaru fa. Lan lañ doon ñu mottali ci man lu deful ci man? Mais dañ la daan yee, teel a yee fajar. Mbuur nga juddoo, tàmmoo jóg fajar. Góor gi dafa ma daan yee, dama daan jàpp ne sax ñi mu nekk ci kër gi man la ci gën a bañ booy nekk xale, parce que bëggul ma yàqu te lu bari mi da nga daan jóg fajar teel dem di jëndi mburu, ki lay jaay mburu yaa koy xaar ba mu tijji dèjà nga ñëw tax loolu yëpp mi ngi lay tarbiya. Mais buñ daan ndékkikaay bi noonu, nga xam ne soxna si day ku ayee ci ñoom, day defar café ba noppi ñëw joxe cafetière bi, paa bi téye, moom mooy séddale. Boo ñëwee, boo ko nuyoo ne Siise toog ne keneen ne nangam, danañ xool kan moo am problème ak ku amul problème. Maanaam xeetu yooyu da nga koy dem ba da nga koy banaliser, mais lu ama am solo la. Gis nga gétt bëy li ko wuteele kéwal, loolu rek la. Na nit ñi delloo siwaat yar bi ci famille bi. Trois repas yi bu mënee ñëwaat na ñëwaat, mais ngay gis doom ji boo xëyee mu dem jàngi, bu wàccee ñëw toog ci añ bi nga di ko fa yar, bu reer jotee mu toog ci boolu reerukaay bi, su seetaan télé jotee mu seetaan télé, bu léegee ñu pare tëdd. Xeetu yarin woowu lañ war a delloo siwaat. Man moo tax ci côté bi jàpp naa ne li ëpp duñu ay sénégalais, bu fekkee ne ay xale 3 ans lañ wax ak ay xale 7 ans, parce que xam nañ comment. Xale yi nga xam ne nag buuju maan lañ dem rëcc ci daara ji ñëw teg, man ñooñu laa gën a tiit. Mais loolu feebar bi ku ko ci am Bamba da ngay dee balaa yàgg. Xanaa au moins ñoom ñu jël la dire. Man nag am na lu ma doon gis fii ci booru suñu booru kër fii, mooy côté tribunal bi. Gis nga terrain bayal boobu, am na ñu fa doon fréquenté. Am na benn ONG boo xam ne chaque semaine ñu ñëw gaare benn 4x4 tibu 4x4 nangam di jox xale yi ay comprimé. Man lii gis naa ko ba tàyyi, xaw ma ban lan lañ leen di jox wala nangam, mais fa lañ leen di toog di leen jox seeni garab. Man lii Yàlla moom mi ngi nii ci côté diggante tribunal bi ak garage Lat Dior. Station Total boobu ngay gis foofu amoon na terrain, léegi lañ leen fa raafal avec l'arrivée de kii nu mu tudd, Bamba Cissé, fa lañ fa jógee. Mais lii man saa su nekk daan naa sëpp ci immeuble bi di leen xool. Benn 4x4 lay nekk nii, su ma juumul Mitsubishi comme xeetu ambulance. Chaque kii ñu leen di jox ay garab, ndax garab yi daf leen di faj ci leneen wala lu dul nangam, waaye loolu lu ñu war a mën a xool la.
Ok.
Voilà.
Léegi ci jeex na wala am na lu des?
Waaw, léegi nag loolu gravité bi mooy Bamba moo tax ci fee yi nga xamante ne lañ di toppee fan yi di ñëw, am dina ci am lu ñu tuddee rebondissement. Rebondissement bi mooy depuis la France, il y a la tête, le cerveau qui est arrêté depuis presque un an, parce que avril 2025 la. Alors un an moins, c'est-à-dire que France, man lu ma jaaxal mooy naka lu mel ni réseau criminel pédocriminel am ça déggoo benn débat bu extraordinaire ñu koy waxtaanee ci France, maanaam deful sax débat quoi, bruit, alors que lu am lu mel ni su amee ci réew dafa war a jóg, dafa war a jóg, maanaam dañ ko war a waxtaanee. Comme ñu Sénégal bu ñu déggee lii, c'est-à-dire que dañoo abandonné tous les sujets politiques. Et pourtant xam nga démb ñu ngi nar a yóbbu ñaari ministre, ancien ministre, haute cour de justice, kenn waxtaanee wu ko, kenn waxtaanee wu ko démb, parce que jamono ji lii moo jaaxal Sénégalais yi, parce que lii da leen ñenn ñi da leen bett, ñenn ñi sax ba léegi mënuñu comprendre est-ce que dëgg la. Ba tey am na ñoo xam ne du dëgg, jàpp nañ du dëgg.
Pourtant am na ci seen réew il y a 10 ans, ci lu ñu xam, ci lu ñu xamul, kenn xamul ñaataat, parce que grand yi ñu jàpp nii ñuy wax leen ne man da tàmm naa ko, dama ko def, ñoom am na ay 40 ans. Léegi ban at lañ ko commencé def wala bañ at? Waaw, ak aussi ça veut dire que loolu lu yàgg la, loolu yàgg la. Léegi nag moo tax man dama ragal Sénégal fii mbirum ñaari tur yi. Man xam naa combat bu jafe la. Li tax mu jafe mooy yow ki ngay combattre, yow bu la Yàlla dimbalewul, yow ñoom dañ lay xaw ëpp doole, parce que doole ci mooy ñoom dañuy lëkkaloo ci ay état, état yooyu di gëmloo nit ñi ne liberté, ay liberté, ay liberté, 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 parce que tubaab yi li ñu def ni yëpp liberté la. Ay non, li ñu tuddee li nit orientation sexuelle, liberté la. Jaay sa bopp, liberté la. Dem décider def li nga bëgg ci sa yaram, liberté la. Tatouer fii wala bënn sa lii, liberté la. Donc tey ba États-Unis tey ci yenn des fois yenn état yi, way jur amul sa doom bañ dara nga ne da nga ko ci forcer mu dellu si. Elon Musk ngi nii, bokk nañu ëpp doole ci àdduna bi. Am na doomam da koo jur, mu xam ne kii doomam la. Doom bi ne: "Bàyyi, damay dem soppi sama yaram bi, doon xaw ma góor jigéen, nekk transgenre." Bàyyi bi da ko mujjee abandonné, te papaam bu doon teg ci table bi àdduna bi ñu ëpp xaalis, moom ci la bokk. Mais doomam dafa décider doon loolu, te mënu si dara lu dul bu ko neexee mu bàyyi ko, bu ko neexee mu abandonné ko. Non, léegi nag tubaab yi foofu lañ toll, te aduna boobu ñoom du ñu dellu ginnaaw. Ñoom ci loolu du ñu ci dellu ginnaaw, xanaa ñu dem ba aduna tukkal, Yàlla tukkal aduna.
Dañuy provoquer Messi.
Waaw, léegi nag ñun Léegi ñun loolu lañ bëgg a jël def ko sujet yoo xamante ne c'est des questions universelles, mooy ñëpp noonu la ñu war a gisee.
Ñoom la war a juddoo.
Moo tax un discours du président Diomaye, non, j'ai aimé ce discours, cette partie, mooy nañu bàyyi di xoolee yenn questions yi ñu jàpp ne c'est des questions d'universalisme, mooy tey lépp luy xew France ñu jàpp ne moo war a am Afrique. Et Macky Sall waxaat na ko temps yi, mu ne il ne faut pas.
Un chef d'État africain avec lequel je voulais travailler.
Un discours Diomaye.
Et je Lui ai parlé de ces trois conditions, de cette volonté de vouloir respecter. Et ce chef d'État m'a répondu concernant les minorités sexuelles que si sa population trouvait que l'homosexualité était un crime, il allait le criminaliser.
Très bien.
Monsieur le Président, être chef d'État, ce n'est pas faire toujours ce que la majorité veut, mais c'est aussi défendre les minorités dans un pays.
Aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques ou ses valeurs comme normes universelles.
C'est ça.
Le respect des différences est le fondement de la stabilité et de la paix dans le
Li mooy dëgg. Aucune nation, benn réew warul imposer boroomu réewam que moom lu mu jàppee ne réalité dëkkam la, il faut que réew boobu def ko, parce que les États sont souverains. France, polygamie, c'est un délit. Sénégal, polygamie du délit. Est-ce que culturellement ñoo bokk? Waaw, léegi lu tax léegi nga bëgg a copier tubaab bi? Tubaab bi moom mu jàpp ne moom lu muy gisee noonu ngay gisee. Loolu mooy lu ñu tuddee souveraineté, mooy souveraineté à tout point de vue, culturel, économique, politique, judiciaire. Mooy tey li ngay def, da nga koy def indépendamment de la volonté des États extérieurs, mu bañ a am lu ñu tuddee ingérence. Moo tax le discours du président de la République Diomaye Faye, c'est un discours boo xamante ni bu am solo la, mais il faut ñu matérialiser ko aussi dans les faits, parce que tey ministre de l'Intérieur yi nga xamante ne ñoom ñooy joxe waatee récépissé, pourtant ñoom ñooy dem màggal.
Gisoo bu ñàkk jom.
Hein?
Toog démb ci télé bi di wax.
Ministre de l'Intérieur yooyu.
Cette récépissé taxaw naan lii ak laa, dama ne ko da nga am loo wax yow.
Ministre de l'Intérieur yi ñoo ñooy dem bu ñu woowee Tiwaawoon, ñooy dañuy dem. Bu ñu demee màggal, dañuy dem. Et pourtant ñiy woote màggal ak Tiwaawoon, ñoom danoo bañ góor jigéen.
Non, moom sëñ Mansour, sëñ Babacar Sy Mansour kay. Màggal ko gàmm googu bul ko fa fàtte. Bu mu koy wax ne ko mbiri góor jigéen ñi. Te moom mi ne xuj moo joxe set lu mu tuddati association góor jigéen, mu jox leen récépissé. Ba pare taxaw démb osé ñemee taxaw TFM.